Xam nga Khalifa, Macky Sall moom, léppam ci Sénégal du événement. Léppam ci Sénégal du événement. Moi je pense, gis nga, ñun souvent ñun ñooy jay nit ci teg ko foo xam ne eggu fa, ci loo xam ne xel mënu koo nangu. Khalifa, gis nga Macky Sall ñëwam fii Sénégal du événement. Te waruñu nangu mu nekk événement. Bu ñëwee moo xam waa Sénégal ñu ngi fi di liggéey. Bu ñëwul moo xam waa Sénégal ñu ngi fi di liggéey. De toute façon moom na xam ni réew mu bu mu fënaxal la fi bàyyi. Xam nga ñun dañu am benn problème ci mel ni kuy tey tey lu souvent par rapport ak suñu ay musiba ni ñu koy gaaw fàtte. Nit ki du nekk rancune certes, nit ki du jàpp ci xolam certes, nit ki dafa war di pardonner, mais kenn du ko forcer mu fàtte. Macky Sall, il a fait tous les mal yoo xalaatul ci Sénégal, def na ko fi Sénégal ci ak maa tey. Ñaata nit la ñu dugal kaso zulman, tooñ leen, dugal leen kaso ci lu dul dëgg du yoon, ci lu tegiwul fenn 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 fenn. Ñaata nit ñoo dee ak ni bakken mel. C'est-à-dire que nit ñi des fois du ñu mesurer la vie d'une personne ni mu toll, la vie d'une personne ban puissance la am. Nit ñi xawma dañu koy fàtte. Parce que Khalifa, tey mënuma nangu benn journaliste bu promouvoir ndikku Macky Sall Sénégal par rapport ak li mu dund fii, li mu dundloo Sénégalais yi ci métit, li mu dundloo Sénégalais yi ci souffrance, li mu dundloo Sénégalais yi ci musiba, li ñu fi rey ci ay nit, li ñu fi yàq ci Sénégal, jël suñu suuf si jox ko ay étranger, jël suñu ndox mi jox ko ay étranger, jël suñu commerce bi jox ko ay étranger, dafa leen exonération. Ñuy tibb fii Sénégal ay milliards. Sénégal tax France moo am réserve d'or bi gën a ngand, ñun amuñu benn kilo. C'est-à-dire fii li ñu fi yàq moo ëpp. Président Diomaye bi mu ñëwee lu commencé di rebattre waat, am yenn ci ay société même yore exploité suñu pétrole bi, dóoraat ci kaw taabal ji pour ñu renégocier waat le contrat. Et loolu lu daj Sénégal lay doon. Foog ñu xool entreprise yi nekk Sénégal yëpp nu ñuy renégocier waat suñu ay contrat ak ñoom. Parce que li ñu fiy tibbee ci xaalis dafa takku. Loolu nga yàq ko ci Sénégal, toog ba ñu ne tey la ñuy commencé campagne ci élection. Nga ni dàq naa élection yi, jox nit ñi rendez-vous pour def déclaration 11h ba 14h, ñi ma woo wax en tant que président, parce que xam nga li ngay wax baaxul. Nga wax ba noppi, nit ñi génn, ñu rey ci ñeenti nit. Nga bëgg ba ma réew mi bëgg ko gouverner, yow mel ni sa ndono la. Ñu toog ba tey, même pas bëkk dem bii passé, Macky Sall ak li mu yàq Sénégal, ñu naan dañ koy def tête de liste pour mu ñëw ci élection législative yi. Loolu du débat. Ñu ngi xaar Macky Sall ba mu ñëw, moom na ñëw. Man fa mu bokkoon ba fay démissionné sax xaw ma ko. Parce que man dara man cag-cagam gi dong laa yëg. À part cag-cag gi lenn ni Macky Sall intéressé wu. Parce que Khalifa, gis nga nit ñi, ku nguuru ci nguuru Macky Sall yaa xam. Ku sa xar kanam neexoon Macky Sall yaa xam. Mais gëmal Yàlla que sa nguur jeex na, nga dem ci leneen. Mais nan lañ mën a promouvoir le retour de Macky Sall ba mu ñëw la ñu koy wax? Soxlawuñu ko. Xoolal, na toog dem noppaloo. Bu fekkee bëgg na dal ci Sénégal, bu amee beneen mission bu muy dox nag, suñu autorité ñu ngi fi, am nañu fulla ak fayda. Xam na ni moom gënu leen a nekk ay Sénégalais. Bu fekkee am na leneen lu mu bëgg ak beneen mission bu muy dox, ñun ñu ngi fi toog di ko xaar. Khalifa aajuwul defal benn promouvoir. Macky Sall jiite liste du événement, jiite ak listam du événement, parce que moom moo fi voté sans carte électeur. Kon moom jiite listam du événement. Ba mu ca tollee, la mu doon def yépp ci ay ndëngate def na ko ba noppi. Nañ ñu may jàmm ak Macky Sall. Mais Macky Sall na démissionné fu mu bokkoon moo xam. Waaye comme moom day ñëw, na ñëw, ñu ngi koy xaar. Bu dee moom foog nga ne réew mi ndonoom la, moom na ñëw ak li mu fi yàq lépp, li mu fi def lépp, li feeñ lépp. Yow bëgg démb ak conférence presse gouvernement bii, li ñu génne ci alalu jalgati, Macky Sall xam nga ni bu nee cëpp dina rendre compte. Bu nee cëpp fii Sénégal, xaalis bi mu leb au nom des Sénégalais. Ba noppi gisuñu fenn benn traçabilité boo xam ne am na ko. Xam nga ni bu ñibbi si fii dina rendre compte. Na ñëw. Yow gars yi dañuy wax rek, ma dañuy wax rek, dañu bàyyi ba mu joxee livraison ba noppi. Ñu ngi koy xaar fii Sénégal.
Voilà, justement mu ngi noonu. Beneen point muy coowal FMI li nga xam ni amoon na fi ba peut-être nguur gi, gouvernement bi génnoon ba def benn communiqué wax. En tout cas ñenn ci opposition bi génn weddi lu ñu mel, moo xam mbirum chiffre yu demee noonu. Mu mel ni tey mënees na wax ni FMI daf mel ni jox nañu dëgg gouvernement bu Sénégal, ndax noppi nañu ngir soutenir leen.
Xam nga Khalifa, manque de respect yow mënut a passé nga toog fi nga toog sa bureau. Ak yow nguur ni muy doxee ak budget ni muy doxee, Yàlla xam na ni yow maîtriser woo sax budget, xamoo ci dara. Nga toog ba mu neex la, nguur génn ak ni état toll. Def état de lieu, wax ni lii la ñu fi fekk ci xaalis bu disponible, lii la ñu fi fekk ci xaalis ci këyit, mais gisuñu ko. Ak ñi am réew compliqué ak ni mu sensible. Yow nga ni ñii di wax li ñu wax du dëgg. Parce que yow yaa waxul dëgg. Parce que yow yaa waxul dëgg. Xam nga bu may wax sànq li ma commencé nii, détracteur dañ koy tontu, mais détracteur bu ami pexe te mën a wax loolu dëgg, da nga koy déglu, da nga koy déglu. Man ak amee dañ ko daan wax ni gis nga li gën a bon ci Sénégal te tey dañ ci am ay centaines, muy koo xam ni dafa am paas xaalis quoi. Am 4x4, am carburant, am passe internet, am Getzner bu ñu gomee ba noppi mën a wax loolu dëgg. Te loolu moo fi bëri tey ci les soi-disant politiciens yi nga xamante ni bii ñoom xam nañu sax duñu dem ci nguur, xam nañu duñu dem ci nguur de, parce que xam nañu fan la ñu toll ci xolu sénégalais yi, mais dañuy jaxase yóbbaale ci waa société civile ñuy wax di n'importe quoi. Am gouvernement boo xam néew la fii ak déwén dinaa fi tabax poto lampe bii. Tey ñoom di pour waa Sénégal gën a comprendre opposition bi, tey déggoo benn politicien bu wax ci ndoxum Sénégal.
Déedéet.
Malgré les difficultés. Waxatuñu sax ci wàllu inondation yi léegi. Fàtte nañu ko. Waxuñu ci wàllu toolu carottes yi baykat yi bay ba noppi amuñu fu ñu ko jëmee, pour ñu def ay proposition ci gouvernement bi, pour wax la ne ñu bëri ñuy def politique bëgguñu sax Sénégal. Faale wuñu Sénégalais yi, respecté wuñu Sénégalais yi, amuñ ci ñoom benn gëdd wala considération. Ñoom daal ni ñu toogee ci nguur rek moo leen intéressé. Nguur indi wax ni lii moom laa fekk ci réew mi, nga ne ko waxoo dëgg. Mais FMI dafa ñemee weddi état bu Sénégal? Parce que état bu Sénégal dafa fenul pour FMI di ko weddi.
Déedéet, waaw.
État bu Sénégal dafa fenul pour FMI di ko weddi. Bu demee noonu nag tey yow nga taxaw di weddi ci loo xam du dëgg, tegoo ko fenn, mënoo ko argumenter, loolu di weddi, di weddi, di weddi, c'est quoi le problème? C'est quoi le problème? Léegi nag FMI comme ñëw na moom confirmer état bu Sénégal, parce que dafay liggéey ak état bu Sénégal, parce que dafay def ay réalisa dafay gunge ay projet yu Sénégal. Mais nañ xaar yeneen ouverture, yeneen opportunité yoo xam ne dafay am. Mais yow jiitewoo lu dul sa benn association bu ñetti nit nekk. Yow nga ni gouvernement bi dafay fen, mais parce que yow moom yaa waxul dëgg. Parce que yow yaa waxul dëgg. Donc am na loo xam ne teguwul fenn, am na loo xam ne yennuwul maanaa, yennuwul maanaa. Élection yaa ngi ñëw kay, sa waay, ku mën kay vas-y.
Ah, dëgg.
Bu fekkee yow li nga wax mooy dëgg, nguur gi mu wax du dëgg. Yow ñëwal ci élection yi nga am ci Assemblée nationale li mu député yuy def face ñi jiite ba nga xamante ni bii lu ñu wax nga ne leen du dëgg, lu ñu samp nga simpi ko pour Sénégal yi mën la gëm avant ñuy egg ci élection présidentielle. Mais taxaw pour weddi loo xam tegoo ko fenn, mënoo ko argumenté, doo xam ba xam nañ lay jàppee détracteur, doo xam nañ lay jàppee koo xam ne alerteur la. Mais détracteur moom, Khalifa, da nga koy def face, doo ko bàyyi mu occuper terrain bi. À plus forte raison koo xamante ni bii xàmmeewul moom buy wax dëgg ak waxul dëgg, na la sosal rek.
Loolu la ko.
Mus naa la ko fee nettali fii benn jour. Benn anecdote, benn sëriñ, benn ndongo daara bu yàgg ci daara ji lool ay at. Dem ba juboo ak sëriñ bi, Yàlla tàggatal ko nopp sëriñ bi, waaye xel mi neexul. Am beneen taalibe bu neex xel lool bu ñëw teel a mokkal, daal di sëñ bi confier ko daara ji, muy jàngal waa daara ji. Mais ci seen diggante ñoom ñaar dem na ba ki mën a jàng xeeb ki mënut a jàng, di ko ñaawale ci daara ji, di ko xatal ci daara ji, ba finalement kenn ki ñu ko: Yow sa xam-xam ñëpp nangu nañu ko, Mais yow toppatoo sa xam-xam, da nga bàyyi maag man service bi may def ci kër gi, parce que li lay yëkkati ak li muy yëkkati du benn, ndax man bi ma Yàlla tegee nag neexu moom xel, dama koo nangu. Waa ji continuer ci mën a jàng di ko xatal ci kër gi. Mu ni ko ñime naa fen te Yàlla tàggatal na ma nopp sëñ bi ba lu ma ko wax mu gëm ko, moytu ma. Ki am xam-xam foog ni waa ji day fo. Benn jour ñu toog di waxtaan, ki nga xam ne xel mi neexul di bësal sëñ bi tànk yi, ñuy waxtaan. Daa reetaan woon lool, di reetaan loo sëñ bi nag ndeysaan. Sëñ bu xawee rek bëgg a reetaan, daf koy woo mu ñëw di ko bësal tànk yi, di ko waxtaanal muy reetaan. Ba benn sëñ bi ni ko: "Ah, daara ji def nekk moom, sant nañ Yàlla bu baax, ndax sa waay mii daal xam-xamam bi jéggi na dayoo, ni muy jàngale xale yi jéggi na dayoo, moom sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla, fi ne njàng mi am na qualité." Mun ko moom kay sa waay moom, wax dëgg Yàlla moom jàmbaar dëgg la, xam-xam kay li ko ci Yàlla may moom daa jéggi dayoo kay, xanaa li ciy ñuul daal moom xaw a jaaxal. Te sëñ bi boobu li muy nekk nekk nitu Yàlla daa ragal baatu dëmm. Li muy nekk nekk nitu Yàlla loolu lay bañ a dégg. Taalibe bi ni ko: "Ah, moom kay li ci ñuul donc xaw a yàq, waaye moom day wax dëgg Yàlla jàmbaar dëgg la de." Sëñ bi ni ko: "Ah, li ci ñuul mooy lan?" Ah, xam nga ni maag moom ñoo xaw a dend ay dëkk. Xam na bu baax, xam naa ko bu baax a baax, xamante nañu bu baax a baax, ñoo dend ay dëkk. Ay maam la ñu bokkul kay, waaye xamante nañu bu baax. Waaw, moom kay xamante ngeen. Ah, ñoom moom moo wax dëgg Yàlla am xam-xam, moom kay seen famille dong moo xaw a.
Doy waar.
Waaw, daal ni sëñ bi mbaa yi nga nañ leen di tooñ. Sëñ bi ni ko: "Lan?" Waaw, loolu de bëgguma la ko woon a wax sax de, waaye de loolu dong ngay seen cat de, dañ leen di tooñ. Sëñ bi boo booluwu ci wax, dafa ñëw dajaleel jàngkat bi ay bagaasam ba mu jekk, parce que sëñ bi ñimewul baatu dëmm. Takkal ko ay bagaasam ba mu jekk. Ni ko: "Yiwi naa la." Sa waay dugg jëm kaw jëm suuf, lu ma def? Sëñ bi ni ko: "Wallaay du dara, sa jaan wàcc na."
Yëgul li xew.
Waaw, léemu naa la, tifli naa la, yiwi naa la, demal. Bi ñuy génn, taalibe bu neexul xel bi dab ko ci biti, ni ko: "Neewoon naa la Yàlla tàggatal na ma nopp sëñ bi ba lu ma wax mu gëm ko. Sa mission bokkul woon ak sama mission. Boo mu bàyyi woon ci sama mission, toppatoo sa bos, ci jàmm dong lañu fi nekk ba kenn ku nekk eggale àlluwaam dem, wala ku ne sëñ bi yiw ko mu dem." Mais dafa am nag ñun ci Sénégal tey ñoo xam ni ñëwee nañu fen, mais amuñu chance parce que Yàlla tàggatalu leen nopp askan wi.
Waaw, loolu.
Il y a deux choses yu bokkul. Ki nga xam dafa ñi muy wax dëgg, mais Yàlla da ko tàggatal nopp ñi muy waxal ba lu mu wax ñooñu gëm ko, ak ñoo xam ni Yàlla tàggatalu leen nopp askan wi ba lu ñu wax donte dëgg la sax, askan wi duñ ko gëm. Boo yeewul nag yow doo xam ni amoo chance boobu. Am na ñoo xam ni dañu am malchance boo xam ni mooy lu ñu wax nit ñi duñ leen gëm. Boo ci boolee nag di weddi dëgg, da ngay gën a nasaxal sa bopp. C'est exactement ça moo tax FMI position bi mu am ak ni mu mën a ni mu recadrer le débat, noonu dong la mën a def, parce que c'est ça, loolu mooy réalité bi en fait.